Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, mbokk internet Solution TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen qualité ak ni ngeen ñi toppee ci suñu ay programme. Seen émission bu mag bi leen nag daal dinay dikkaat, muy seen xalaat, chaque mardi bu 21 jotee rek ñu leen koy daal di dégtal. Ndiki tey nag ñu daal di dalal Azoura Fall. Moom nag kenn dootu leen ko présenté ci projet bi nga xam ne Ousmane Sonko moom ñu ko daal di présenté. Moom nag fës lool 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 ci ñoom. Moom nag moom tey moom lañu daal dalal suñu plateau, waaye nag du ma ci wéet benn yoon. Baye Assane Mesere yi tamit mi ngi ci plateau bi. Balaa ma ko jox kàddu gi, jox Azoura mu daal di nuyonteeg ñu ñuy bàyyi xel. Azoura, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay. Di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Di ñaanal borom kër gi. Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Voilà, di wax di nuyu Baye Assane.
Baye Assane.
Tardivement sax laa yëg noonu ma bi ma ko waxee tag dana moo ñëwal ma invité la. Xam nga kii moom maanaam loolu dafa avion matique quoi, maanaam moom lépp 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 da koy calculer si ay secondes.
Dëgg la.
Day xool nag seconde bi ndax mën nekk wala mënul nekk. Waaw, ni ku baax loolu mooy ni ku baax. Ni ku baax buñ la joxee dara wala nga gis dara, aviomatiquement rek yow war nga xam maanaam fi mu jëm. Maanaam moom mi muy dégg ay kàddoom, maanaam moom bi koy saa bi saa njógo di ko wax tontul wala kii di ko wax tontul, nu mu tudd? Soin bi naan ko tontul, maanaam soin moom loolu lay xaar ci Assane. Moom émission bi yëpp moom day xaar moom Assane tontu moom ci jàmm. Moom tontu Assane lay xaar.
Dëgg la.
Loolu nag loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama da ngay sincère ci li ngay def. Maanaam moom bu ko leeroon ne moom li muy tontu moom amul ci ab kii ab ndëgër laay du ko def.
Non, loolu moom c'est vrai.
Waaw, moo tax ndax moom waaw, yàlla na ko yàlla bàyyi rek.
Amiin, incha allah.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan. Di nuyu président de la république, monsieur Diomaye Diakhar Faye, di nuyu son premier ministre Ousmane Sonko et son gouvernement. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di ñaanal sénégalais jàmm. Di wax juste rek maa ngi masawu ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk si mbënd mi. Maanaam du ma ne mbënd sax, waaw, moom premier taw moom voilà. Mu taw, taw bi dugg si ay kër. Bon, li ñu mën mooy masawu leen.
Dëgg la.
Dinañ fa dem incha allah. Man je prépare avec mon équipe pour dem Kaolack le jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu ñib si incha allah pour xool jafe-jafe askanu Kaolack. Waaw.
Sa équipe ban, balaa ñoo dugg ci débat bi?
Bon, am naa équipe boo xam ne voilà, dañoo pare pour jàppale le maire de Kaolack. Muy Serigne Mboup. Xam nga ñu may wax chaque jour. Maanaam nit boo àndee ak moom di xeex ak moom, maanaam nga xeex 5 ans, nga fal ko, mu war a toog 5 ans. Yow maanaam da nga koy may temps.
Dëgg la.
Da nga koy may temps parce que ñun Kaolack ñun non ndeysaan.
May ma tuuti, après ñu dugg ci mbirum Kaolack.
Naa la may loolu.
Incha allah, voilà. Baye Assane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay Ndeya, di kontaan lool ci émission bi, macha allah ni muy doxee. Ñu ngi siy gërëm, di gërëm ñi amee initiative bi di El Hadj Sa Ndiogou Mbengue ak Sohibou. Waaye di gërëm Abdoulaye Diallo mi nekk si xarala geeg Modou Diouf ak Sëñ Fallou Goumbala ak Abdou Top. Di ko gërëm moom Asura, di kontaan lool ci moom ndax ñoom moom yàlla dafa dogal. Ñoom ñëpp ñuy sama ay xarit.
Loolu am na.
Ñoo xamante ni man ak ñoom dañuy benn. Macha allah daal. Moo tax tey jii ñu war a fas yéene waxtaan, waaye nag xam naa ne plateau bi moom bu ñu fi toogee moom, xam naa ne da nga wax wàccal Asura wala Asura wàccal Assane. Lu mama mën naa am daal.
Maa lu ne mën naa am ci plateau bi tey.
Macha allah.
Voilà, merci beaucoup Assane, di la jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal dugg directement ci li nga xam ne rek moom mooy bile waxtaan. Balaa ñoo ñëw sax ci mbirum Kaolack bi, dinañ ci ñëw bu baax a baax ci anam gu gën a yaatu. Waaye nag Azoura, su complicité ak le président Ousmane Sonko, le premier ministre, autant pour moi, ñu gis ne dañuy dem ba parfois dañuy wax que ne sax est-ce que nekkul Ousmane Sonko moom moo fan Azoura? Complicité bi nan la demee?
Ndeysaan. Maanaam man damay wax chaque jour, maanaam man waaw, donc damay wax doomu aadama nga bëgg daa fort.
Loolu am na.
Xam nga maanaam pour mu am misaal. Xam nga góor kenn ko dama laa nopp.
Déedéet.
Xam nga tey ñëwee maa jàkk Ousmane Sonko dama laa nopp.
Non. Déedéet.
Mais yow xam nga ñemee nga jàkk Sonko dama kaa bëgg wala dama kaa nopp. Xam nga yow jigéen nga.
Waaw.
Man Sonko tollu ma, maanaam tollu ma foo xam ne maanaam dama ko war a wax ne dama laa nopp wala genre déedéet, tolluwaay tollu ma foofu. Maanaam Sonko mën na ma papa, mën na ma nijaay.
Nijaay.
Mën na ma maam, mën na ma lépp.
Maam.
Ndax góor bu demee xam góor bu demee dépassé 18 ans rek maanaam mën na la maam. Góor maanaam su ñun Saalum Saalum ñun góor bu demee ba xam 18 ans tak mën na la maam. Ndax bi muy dugg ci dugg 18 ans war na mën xam doom joo xam ne maanaam fi muy amee 40 ans mën na jur sët bu mën na jur doom joo xam ne maanaam mën na sëy.
Loolu mën naa ne.
Sonko te bien vrai sama papa moo ko mag nag. Waaw, sama papa ñaari at la ko magee Sonko. Sama papa 2 at la magee Sonko, mais dama mag papa.
Dëgg la.
Lu tax?
Ma koy papa loolu la. Xam nga mi gisee commentaire naan non, Sonko du sa papa. Waaw, mais noonu la. Xam nga, respect weesuwul nit man la bàyyi nga ne ko bàyyi.
Waaw.
Ñun Saalum Saalum ñoo naan foo bàyyi. Soo bàyyi. Noonu lañu tàmbali wax. Ñun bu la motee kilifa rek, man xale bu ndaw sax mën naa la wax papa. Waaw, Sonko man ak moom dañoo dépassé, man ak moom dañoo dépassé fu naan bëgg naam bëggut ko.
Bëgg, ok.
Waaw, man Sonko moom moo ma faa moom.
Waaw, maa ngi gis loolu ñu
Waaw, man nag dama kaa mujjee faa nag ci fan yi nii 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 nii. Tey nag dama kaa gën a faa nag.
Lu tax?
Ndax damaa gis mu watu nel, xaw ma daa watu nel saba xaala xii na, xaw ma lu mu def ci jàmm. Waaye man dinaa watu nel, wutal ma ku may watu léegi.
Ah déedéet, déedéet.
Damay watu, damay barki sëñ fii laay toog.
Damay bañ nga wat ci laa.
Barki alquraanu karim, dinaa wat sama karaw gi. Barki alquran.
Watu.
Déedéet, dinaa watu.
Watu nag.
Déedéet, Sonko daa watu moom. Maanaam xam nga moom Sonko day bàyyi message boo xam ne maanaam duñ comprendre.
Ban message la
Man soxla ma Sonko di wax ak man pour communiquer ak man. Man jub man buy man a vu que moom bu defee yenn gestes yi rek damay xam. Waaw, comprendre nga koy waxee. Man bi muy gis
Mais nel bi nel, est-ce que.
Non, dinaa watu nel nag, waaw. Wala ma naan ma laa joo toog jàpp sama ñam.
Ah déet, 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 loolu moom duñ ko seetaan.
Waaw. Voilà, man ak moom li may wax, man Sonko tollu moom fi mu naan ba bëgg naan bëggut ma. Waaye moom dafa maa faa moom. Waaye man damaa mujj dem ba ci moom, faa gi ma faa man dama ko mujj faa man.
Yow lan moo tax nga faa ko ci ndel bi wala ci lan?
Non, faa ma ko nel maanaam ci ay jikkoom.
Ok.
Waaw, Sonko dafa am foi, am sax dama koy wax.
Dëgg la.
Nit ko am foi du changé, noonu lay deeyaalee. Am na xam ne doo ba bàmmeel, xam nga am na secret yoo xam ne da nga danaan secret bàmmeelu biir la. Xam na ñoo xam ne kenn du ko génnee. Même si biir kër am na yoo xam ne kenn du ko génne si biir kër.
Dëgg la.
Saa wax naa ko, maanaam dafa am yoo xam secret yoo xam ne kenn du ko wax si biti.
Ci penc noonu.
Waaw, famille bi même bu doon xar bay bëgg a dee, doo ko wax si biti. Loolu mooy loolu da ngay am bàmmeelu biir nii, da nit ku du xam bàmmeelu biir xamut. Kooku du nit. Waaw, seen biir plateau bi am nañ am lu bëri fi xew, maanaam bàmmeelu biir moo tax tey jii plateau bi suqaliku. Maanaam bu xamutoon bàmmeelu biir lii du fi ne. Bi mu fi ñëwee daaw daawaate jéeg am ñu may jàpp suuf laa nekkoon. Bi mu fi ñëwee ren fan laa ne? Ci kaw laa nekkoon.
Ci kaw nga nekk.
Déwén mu fi ñëwaat damay gën nekkaat ci kaw.
Incha Allah.
Donc loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama da ngay seet, maanaam seet di dem di dem di dem di dem di dem di dem petit à petit.
Voilà.
L'oiseau fait son nid. Sonko noonu la mel. Maanaam bi muy commencé deux mille deux mille deux mille Deux mille, non, 2013.
2014.
Bi muy commencé projet bi 2013 la.
2013.
Ñu koy bindi toog ak cinq personnes. Tey xool fu ni àdduna bi yëpp xam nañ Sonko. Loolu mooy doomu aadama nii, da ngay am gëm-gëm nii, da ngay am foi. Waaw, nit loo gëmul doo ko fa xaar.
Dëgg la.
Moo tax ñiy xaar di nañ ba loolu, maanaam yàkkamti baaxut, yàkkamti yàqule. Waaw.
Voilà, kon loolu moom moo nekk sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko itamit jamono ji attaques yi mi ngi dem ci moom, bien vrai que nekkul le président, mooy le premier ministre, mais dañoo gis que ne képp kuy wax dara ci régime actuel bi, Ousmane Sonko moom ngay dal.
Waaw, c'est normal. Do foo mu gàcc loolu.
Normal.
Waaw.
Lu tax?
Xamul tax.
Ah.
Maanaam moom moo fal ki fi ne muy son excellence de la République. Moom moo ko choisir. Mais ci biir choisir bi, sénégalais ñoo ko ne ñoom ñun ñooy voté ñun. Waaw, ñun ñooy voté ndax tànn nga ñu ne kuñ ñun ñi tànnal nga ñu. Waaye léegi bal nañ ñu dem vote. Sénégal dañoo dem vote de.
Waaw.
Maa bu ma déggee Sonko daaw tànn na, d'accord. Dafa tànn ne leen dem leen, bu ngeen ko wóoloo ngeen fal ko.
Askan wi ñoom ñoo voté.
Waaw, askan bi nag ñoom ñoo voté. Léegi majeure partie askan bi doo gis mu maanaam 54% yi. Boo mu ci génnelee kenn kuy taxaw di xas Diomaye wala di xas président wala Ousmane, président Ousmane Sonko, doo gis.
Kon ñi xas ñëpp.
Ñi koy xas ñoom maanaam ay petit mbaam xuux lañ, dañu bëgg maanaam waaw.
Ah, déet, déet,
Waaw, non, si damay wax sama wax ji man dinaa ko wax moom. Wax ji man dinaa ko wax, maanaam xam dafa am ay petit bouchon yoo xam ne maanaam ñu ne si plateau yi, au lieu maanaam ñu am li ñu def wala neen doon ñoom ils préfèrent toog ci plateau yi pour voilà.
Non, pourquoi?
Gis naa sax ñu si faar seen faar yu ngande yi, xam ne dañuy faaru seen musóor yi, maanaam di nga ni da ngay simple, doomu aadama mën ngaa wax sa wax ji simple. Waaw, mais maanaam yow saa yu la gisee tak yaa ngi xool defet Ousmane Sonko, te buñ xoloon yow maanaam sa biir kër defet gam fa am sax maanaam mënoo ko génne sa biir kër gi. Waaw, buñ la ko génne nga xalangu, waaye maanaam fii ku xalangu takk suuf. Ousmane Sonko c'est normal ñu attaqué ko, waaye nag fii moom ni ñuy wax ñaari mbir, fii moom ku fi attaqué Ousmane Sonko, tu auras tout sauf la paix. Xam nga loolu mooy lan?
Loolu mooy lan?
Waaw, mooy ñun danoo taxaw def bouclier. Xam nga bouclier mooy lan? Nii.
Bouclier, waaw.
Dañoo taxaw def sàkket, kii xam na lu may wax, sàkket nii. Ñun dañuy nekkee nii, Ousmane Sonko nekk nii. Sonko moom kenn du ko laal moom. Waaw, xam nga ndok ci plateau yi wax lu la neex na génn, boo génne yaa ngi gestu naan waaw man bu ma génne est-ce que duñu ma dóor yat wala duñu ma dóor nangam.
Kon loolu da ci am.
Waaw, loolu doomu aadama nañ ko war a sóoraale. Xam nga moom mën naa def sama plateau ba génn, nit du ma nekk Assane kii xam na li may wax, invité na ma plateau, wax naa fi lu nekk Macky Sall. Bi ma génnee man buñ fekkee nit ñi gis nañ suma bët yi bëtu ragal nañ ma ko wax. Waaw, man bi mu naan Macky Sall mii du nit, du tey. Bi muy am premier mandat dafa tag, dafa dawal 2 mois tag rek, bi muy jàpp Karim dafa dawal 2 mois tag rek, ma ne kii du yar loolu, réew mi du doxee noonu. Waaw, ma commencé ko nag, du tey. Xam naa man sama xeex Macky Sall du tey de. Man bi may xeex yàgg na de, man depuis Y'en a marre.
Voilà.
Waaw, Yàgg na de.
Mais sortie Bougane yi tamit, balaa maa jox Assane, jamono ji sortie mi ngi koy multiplier, mi ngi bëri ba dernière sortie mi sax mi ngi wax que ni ñoom dañuy jaay doole, maanaam secteur privé yi, nangu seen alal, ba loolu sax moom moo waral liggéeyuñu, maanaam la ñu waroon def defuñu ko ci 100 jours yi, on peut dire que ne defuñu fi dara.
Xam man dama lay wax benn affaire. Ni nga genre Bougane Gueye gi moom dañoo ñàkk sens.
Ci naka?
Waaw, dañoo ñàkk sens. Xam nga nit, doomu aadama, bu ñu nee fi nga àgg fii nii, maanaam diggante poto bi ak fi ma toog. Xam nga diggante bi matul 50 mètres. Maanaam demal pour jëli li nga xam ne maanaam boo fa xàggee tag rek, maanaam lépp ni mën na laa wàcc yow. Maanaam tey Bougane tey dafa am lu ko dal. Am lu ko dal loo xam ne lu méttee ke méttee méttee ko dal.
Lan moo ko dal?
Moom daf Bougane dafa mal placé, dafa ñàkk sens. Dafa am ñoo xam ne àdduna di nga àdduna mën ngaa nekk milliardaire mais ñàkk sens. Waaw, maanaam booy lekk sa xaalis sax doo ko lekk ak jàmm. Bougane moom mu ngi lekk sa xaalis sax mais lekk ko ak jàmm, xam na ko. Bougane buy añ du amul, buy añ du lekk, du añ ci jàmm, du reer ci jàmm, du ndékki ci jàmm.
Ah mais attends, mais Bougane mi ñu
Xam nga nit non, xam nga man tey jii su may sangu, man Azoura, man su may génn sama kër, balaa maa génn damay sangu parfum, mais su may sangu damay am jàmm, damay xam ne man je suis fier d'être Azoura mi doon Assane Gueye mi ma doon. Mais am ñoo xam ne bu ñuy sangu dañuy tiit ndax Déedéet.
Ah mais Bougane tamit il est fier.
Maanaam man waxuma la moom il est fier, man bu fier rek bu fier loolu moom ça moom pôle nord, comprendre nga? Mais maanaam Bougane dafa ñàkk sens ndeysaan, dafa ñàkk sens. Waaw, àdduna nag mën nga xam lu ci biir àdduna ak lu ci biir nag, mais ñàkk sens. Salal ji moom doo Bougane maanaam alalam ji da ko am ba pare du ci jëriñoo te bëgg xañ ay doomam. Moom mu yor ne dafa yërëm doomu aadama yi. Bougane maanaam xamul foi, moom Bougane du réfléchir, du ni ko xam ne réfléchir moom, maanaam biiful la ko tane, biiful. Xam nga nag xaal lii biiful moo tane Bougane.
Ah déedéet.
Ah non, dañu waxtaan rek ci jàmm. Waaw, xam nga fan yii yaa ngi dégg ñu naan télé dof yi, télé bu mu tudduma ko télé dof yi, man dama ko tuddee télé nanité yi. Nanité yi, maanaam nanité yi ñoom dañuy bëgg maanaam ñoom lu jog ñu ne ñoo xam ne am na ci xam-xam.
Ah, ay nandite.
Waaw, nante leen, ñoom ay nante leen. Télé bi du télé dof. Ñi nga dof mooy koo xam ne maanaam Yàlla da ko jagleel lépp mu mun ko utiliser doomu aadama yi. Dof mooy kuy faj nit. Waaw, xam nga fan yi ma li ñu may wax Baye Assane ngi nii, fan yëpp muy dégg ñaan noo ñu indi leen seen waajur ma faj leen.
Waaw, ndax
Ñu seen waajur yi feebar ñëpp nag tëdd si lal mënuñu jóg, ku ma ci indil sa waajur yi ma faj leen.
Yow mii nii.
Barki alquraanu karim, billaahi, kaasu ndox laa lay jox, daf wax ci li ma say wax, faj la nga wér kekk, dem jóg dox sa soxla yi faju ne fes.
Kon ñi lay wax loolu, ñi loolu la wax loolu dañoo juumoon.
Déggoo li ma la wax, ñi koy wax ñu ci beneen boobu lañ bokk. Amam ñi wax loolu yëpp, maanaam ñoo xam ne sax man dañoo ne sama biir contact yi, maanaam man bu xamul fi dëgg-dëgg doo wax ak man ci yenn kàddu yi.
Parce que demoon nañ ne ba boo waxee ne damay live sax.
Non, dégg lu ma la wax, man kenn moom ma di.
Nit ñi
Kaama la benn affaire nag, man kaama la benn affaire, man Sonko moom ma, Jomaay moom ma, ñun kenn moom ma ci. Waaye xam naa respect koo xam ne nag man yu bëree bëri dama koy bañ ndax ñoom. Waaw, ndax collage bi moo tax.
Dëgg la.
Fu ñu tax ñu naan non Ousmane Sonko nekk di nga niñ bàyyi benn affaire. Non Assane da nga nekk ak Sonko, Sonko yéen ñaar benn, maa ak Sonko benn lañ, comme ni ñu naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man Assane mooy Sonko, Azoura mooy Sonko, Sonko mooy Azoura. Waaye nag dafa am loo xam ne man dama ko dund sama bopp. Mais ni may ñëw plateau, Sonko yëgul ma, xamul fu ma jaar, xamul lekk na am naan na. Te moom ba muy dem Touba yëg naa ne mu ngi dem Touba.
Ah, yëgoon nga ko?
Waaw, yëg naa ne mu ngi dem Touba, yëg naa ko. Yëg naa ko 4 heures du matin, yëg naa ne moom day dem Touba moom.
Mais dem boobu pour la wala?
Waaw, dem pour saafantoog sëñ bi ki fi nekk te ku tedd gi. Sëñ Mountakha dafa tedd moom. Maanaam sëñ Mountakha boo ko xoolee da ngay xam ne maanaam sëñ Mountakha xamatul bàkkaar si àdduna. Mag bu demee ba xam 80 ans rek xamatul bàkkaar, Yàlla maanaam da koy teg. Sëñ Mountakha xamatul dara dara yi bàkkaar.
Mais Ousmane Sonko demoom Touba tamit nekk dem boo xam ne kenn yëgul.
Waaw, noonu la.
Discret.
Waaw, man déggul ma la wax naa Sonko maanaam mën na jóge fii dem wër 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 Sénégal 17 yoon ñëw toog te kenn du ko xam. Waaw, buñ la ko wax doo ko xam. Maanaam mën na dem ba xàgg ba dëpp na nga doog ko xam. Moom demam Touba bi dem na ba dem ba gis sëñ Mountakha ba pare ba dëpp ñu doog a génne photo yi.
Soog a génne photo yi. Mais lu tax loolu?
Waaw, non, dégg ma la wax, Yàlla moo ko bindee noonu.
C'est le premier ministre.
Waaw, Yàlla moo ko bindee noonu, Yàlla moo ko bindee, maanaam du avant mi ne premier ministre sax noonu la meloon.
buy dem kay nit ñi.
Comme nan nga Bassane mi xam ne li may wax, mais maanaam daal li ci gàttal li may wax daal mooy man du ma tontu Bougane. Waaw, télé nante yi moom du ma leen tontu franchement. Ñoom du jàpp, ñoom jàpp nañ moom lu jóg ñoo ci gën a xam dara. Waaye nee naa man suma tur bi moom maa ko moom nag man.
Azoura.
Maa ko moom de. Ku ma toog ci plateau wax loo war du wax, dinaa la jox convocation. Waaw, dañ ne dëkk bi dafa am loi, man tamit ci loi yi laa bokk di. Man tamit waaw.
Sénégalais nga.
Man xam nga mënumaa fayal sama bopp.
Déedéet.
Mënumaa fayal sama bopp de. Waaye maa la wax benn affaire nag, fii moom xam naa ko moom. Fii moom xam naa ko. Ñeme nga tudd suma tur ci plateau, ma dem fekk la fa nga tudd sama plateau, fekk la ci biir wax la ma la war a départ, du ma xas.
Ok. Waaw. Voilà, Baye Assane, ma bàyyi la ak moom.
Am na solo Azoura, xam naa si ay points yu xaw a gàtt rek moom laa bëgg a dugg ak yow. Dañoo gis nga ni Ousmane Sonko mii, waaw, dañoo gis sa diggante ak sëñ Abdou Karim, ndax man moom laa gënoon a gis. Après bi ma gisee sa diggante Ousmane Sonko muy rafet.
Ñëpp xam ne Baye Fall nga, mais yow nga ni Ousmane Sonko mii boo dee daal moom nga bëgg mu taxaw la jullee la pour ñaanal la Yàlla. Lu waral loolu? Sëriñ si rek moom après foo leen bëgg a dugal?
Non, gaal boobu moom wax dëgg Yàlla du gaal. Xam nga man, Ousmane Sonko c'est Ousmane Sonko, c'est sama Ousmane Sonko la. Sëñ Abdou Karim sama sëñ Abdou Karim la. Bool ñaar yu bokkul. Man bi may xam Waaw, man xam nga bi may xam Sonko, xaw ma sëñ Abdou Karim.
Boo dee gi kay laa wax. Ah, xam nga sëñ Abdou
Maanaam bi may xam Ousmane Sonko, maanaam duggante wu ma ak sëñ.
No kan mooy sa sëriñ?
Man sama sëriñ nii actuellement nii. Ah, sama sëriñ kenn la di Sonko mooy sama sëriñ moom.
Ah, yow moom seen ko sa sëriñ.
Sëñ moo sama sëriñ moom.
Ah, kon ko ab sëriñ de moom moo
Ndax Sonko rek moom fu mu nii déggul ma damaa war a watu nii, bu ma génnee fii nga xam ne watu naa wala watu ma. Wala wutal ma laysa léegi ma xaas sama bopp, xool sama bopp.
Am na solo. Loolu leer na.
Mais sëñ bi moom kenn mënu maa jaxase sëñ Abdou Karim, ndax damaa bokk ak sëñ bi lu bare bare bare. Sëñ bi sama xarit lu bari, ñaanal na ma ci lu bari. Bi mu fi am na benn xat bi mu fi xaw a tawat noonu, tawat bu métti biir Ndindi. Dem naa sax ba voilà, sëñ bi ci boppam moo ma gis ne ma kii ni mu tëddee nii neexuma dara, kii lu ko dal, dafa feebar. Sëñ bi ci boppam Waaw, sëñ bi boppam moo ma woo ne ma kaay, ma ñëw, mënum utal butéel ndox nga def ci ndox.
Ngay bërëmu rek.
Bi mu ñëwee daf ci tufli, bi ñu tuflee tak dem na ma naan ko 3 jours, bi mu ko naan dama la cocc dox.
Macha Allah.
Sëñ Abdou Karim moom maanaam loolu moom def na ko ma pour man. Ñaan na ma lu bare bare.
Sëb sëriñ la.
Waaw.
Mais kaso yu Sénégal nag, nekkiinu détenu yi, maam ñi nga xam ne ñoo nekk si biir kaso yi ak nekkiinu Sénégal, lan ngay wax gouvernement bi ak nan lañ si war a mën a taxawee si kaso yi?
D'accord, xam nga foofu li may indi foofu mooy y a des réformes yi ñu teg nañ ko. Mooy voilà, fan yi gis naa ministre de la justice fan yi mu ngi ciy wax, am na ay réformes yoo xam ne teg nañ ko pour les prisonniers, xool nu ñuy wàññee prison yi, comprendre nga? Mais maanaam ba faa may wax loolu, maanaam jàpp yi ba pare nañ xool ñuy jàppee lan la. Amoon nit ku tooñ Assane Mesere rek, Assane Mesere dafa ma yoral benn 10 000 francs, yóbbu ko police. Boo demee police bi du comprendre, il sait même pas comment enquêteur bi. Non, da nga koy fay nangam nangam. Xanaa ma wax la benn affaire, nit ñu bëri xamuñ loolu. Nit boo ko yorelee xaalis, waroo ko yóbbu police. Yow da ngay dem, loolu partie civile la, loolu civil la, loolu maanaam tribunal nga war a dem foofu. Il faut nga porter plainte tribunal. Tribunal nga dem fa war a porter plainte. Amul benn, ma wax la ko, ma wax leen ko fi tey. Nit boo ko yoroon 200 millions, ah, bu demee police am nga droit ne ko fayu ma. Waaw.
Ah bon?
Waaw, xamu leen loolu. Nit bu la yoroon, man tey boo ma yoroon 200 millions, man soo bu la neexoon tey doo ma fay. Yow mën nga ñëw ba ñeen defeeral ma, fayu ma dara. Bu nga dem ba si procureur nag, procureur si boppam moo naan la fay wala doo fay. Voilà. Léegi nag li ñuy bañ mooy maanaam nga dem xuloo wala xeex wala ngeen jàppante. Loolu moo tax police di ci dugg. Loolu intermédiaire boobu la. Mais maanaam police amul droit, les policiers là amuñ droit fayloo kenn, ils n'ont pas le droit là, parce que ba ngeen séqante fekkuñu ko. Fekkee wuñ.
Léegi si biir kaso yi.
Biir kaso yi, li ma wax rek, ministre bi, xam nga loolu dafa lu nekk, dafa am partie boo xam ne partie ministre bi la. Maanaam dafa am ne ministre bi waxagut ci, du mu si wax, mais maanaam li may xam ba xam ko daal mooy kaso yi daal moom fees na fees goo xam ne ak tàngoor gi nañ leen dimbali lu bare bari bari.
conseil yoo xam ne
Damaa bëgg ñu dimbali leen ci jàmm. Maanaam détenu yi ñu xool maanaam seen nekkin, seen tëdduwaay, seen toogaay. Xam naan nga àll bi yaatu na de. Maanaam bi ma dégg naa àll bi nañ bay àll bi, waaye ma ne àll bi nañ tabax ay kaso yu bari. Maanaam man nit ku nekk war nga mën a nekk sa benn wala ñaari néeg, waaw.
Et puis ñu wutal leen liggéey.
Dégg ma la wax, dégg ma la wax.
Ñu dem di
wutal leen liggéey. Maa ma dégg naan noonu leen wutal ñu bay. Non, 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 may bay rek du liggéey. Bay d'accord, bay c'est le secteur boo xam ne maanaam moo war a développer Sénégal. Parce que maa ngi dégg le premier ministre mu ci wax, def na ci 250 milliards. Di ko remercier si loolu ak le président de la République. Franchement baykat yi kontaan nañ. Franchement ku waxul baykat yi kontaan nañ, waxuloo dara. Man mi di wax ak yow xam naa li may wax.
Kontaan.
Waaw.
Léegi beneen bi it, gis nañu ni ñi nga xamante ñooy ànd ak gouvernement bi, mu demee ni yow, mën naa ne yow ndax yaa fi toog, dañoo gis nit koo xamante ni ku génn wax xalaatam ci réew mi, wala mu génn wax ni ñii fañ jëm du noonu, wala mu génn wax si ñii ñi yor gouvernement bi ne demee du noonu, ngeen attaqué ko. Bokk na si Ahmed Thioub, gis naa ñu taf ko si internet bi di ko yàq lu mel ne misiba, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni yéen a ngi leen di taf, maanaam di leen xas, di leen wax loo xamante ni daal jàpp naa ne ñoom dañoo bokk ci réew mi, am nañ droit gis loo xamante ni lii ànduñu si ñu wax ko. Lan ma waral loolu yi?
Man xam nga dafa am tudd yoo xam ne man du ma ko tudd fii sax man. Franchement damaa bëgg nga wax ma rek ban dëkk la fecc développé.
Ban?
Dëkk la fecc développé, ñu ne fecc moo tax dëkk bi tabax ñu tabax ko. Ci fecc moo tax ñu tabax ko.
Sénégal de moom fecc mi bari na moom.
Waaw, xam nga man dafa la benn man danaa du ma déglu musique. Yow xam nga du ma déglu musique.
Waaw, boo nekk TikTok bi da nga gis ñu génn sa mbaxal.
Waaw, non, man ñooñu ñoom la, ñoom ñiy génne seen sëmbaxal, ñoom seen sëmbaxal la. Man nekkuma ci yooyu.
Ah waaw, da nga ko gis.
Man loolu intéressé man xam la ma intéresse actuellement. Ah, le bon travail que le gouvernement fait, ñu ko teg actes yi ñuy def. Comme naan si agriculture, comme naan nga si wàllu mbay meeg pêche beeg yooyu noonu. Ak mbënd mi ñu ne am na ñu nekk si temps nawet, il faut ñu sensibiliser doomu aadama yi. Parce que gi nga fan yi, voilà, son excellence joxe na benn leçon de morale laa koy wax sax. Maanaam bi may déggee waa kër na ne tey naan non, yàgg nañu set setal. Waaw, d'accord, set setal ak nu ak na moo demee la ak nu mu wute, dafa wute.
C'est yàgg nañ ko fi def, mais maanaam mosuñu gis une population ci déterminée comme ça, mosuñu gis jeunesse bi déterminée nii. Nawet jot pa population lëmm wala quartier lëmm génn di topp rigole yi, di ko xool, di ko jéqi, di xoolaat pour ndox mi dem. Loolu maa ngi koy doo gis suma àdduna. Man kaw laa dëkk, ñëpp xam ne kaw day taw, comme nan nga, mais taw Kaolack dafa xajul Ndakaaru. Wax dëgg Yàlla, kaw la may taw moom xajul Ndakaaru. Taw bi muy taw Ziguinchor xajul Kaolack. Comme naa fa may waxee, mais maanaam taw Yàlla la. Bi muy taw, Yàlla tàgguwul kenn, woowu ma téléphone, woowul kenn, woowul Jomaay, dafa xëy rek taw, xiin taw. Ñun taw bi si man, taw bi sama kaw la sebetee. Waaw, sama kaw la tàmbalee, sama kaw la sebetee.
Waaw, te xam naa bu tawaatee nel bi
Comme naan nga, mais dañuy li muy wax juste rek mooy man du ma
Mais ñoom Ahmed Thiou seen xalaat yi wax si réew mi.
Xoolal, dama la wax benn affaire, maanaam ku sa bàyyi newul gor du attaqué gor. Ku sa bàyyi newul gor waroo attaqué gor. Am ñoo xam ne seen bàyyi du ñu ay gor. Ñoom buñ bañ avant ñu Waa, xaaral ma, xam nga wax sa xalaat bañu ko ci réew mi.
attaqué wu ñuy wax seen xalaat. Waaw.
Xam nga nit mën nga wax sa xalaat convenablement, nga wax ko ak ni nga koy waxee ak discipline ak xam nga wax lu ñu dégg la ci jàmm. Man dama la wax benn affaire, man noo ñëwee mun naa ko ñëwee. Man boo ñëwee yaru ma yaru, boo ñëwee baax ma baax, boo ñëwee dof ma dof. Man xam nga kan moom moo gën a dof sama kanam? Mooy ku ma woon taalibe. Man taalibe laa la jàppee yow, bàyyi sax jàppee ma loolu taalibe da nga ma woon taalibe rek. Kenn bu gisee ñàkk gi taalibe si yow ma bala. Waaw, bokkut. Man dafa am ñoo xam ne maanaam du taalibe, du xiimaan, du dara. Xam naan nga Yàlla mayu leen dara. Man avant may génn suma kër damay déglu gis bu xasida googu, dama koy déglu ba pare pour sama xol mën a feex. Boobu ma déglu gis ba pare. Waaw, bu guddi balaa ma tëdd ma déglu ma waxee. Man noonu laa mel. Mais en tout cas dama ne ku sa bàyyi newul gor waroo xas kenn. Maanaam tey jii ni ñu fi génnoon tey jii di fóonante si di fóonante tey ñooy taxaw ne dañuy xas ay doomu aadama. Waaye dama koy wax ñaari mbir rek ci gàtt. Maanaam buñ tànnoon moom, buñ yeewoon ay fu mu soqee ko, buñ leen yeewoon tey jii nii, xam nga ñooñu bañ génne àdduna ba léegi mën na 100 ans, ay maama maamaati maamaan ñu teg maami Ousmane Sonko. Maami.
Est-ce que jar na ak maami ñoom ñaar boo tegoon Sonko teg Ahmed Thioub?
Non, xaaral, maanaam du benn sax, maanaam du benn. Moo tax man waxuma wax, du ma wax sax, du maanaam du ma tudd turam. Maanaam du ma naan du ma tudd turam. Maanaam dama ne ku sa bàyyi newul gor.
Mais ñi wax seen xalaat kon bokk.
Maanaam boo juddoo sa bàyyi ñu xam ne mii sa bàyyi sa maamaate maam, ku sa maam newul gor, bàyyi sax dafa mel ku sa maam newul gor, yow sa bàyyi jur la yow, maanaam waroo xas doomu aadama, waroo wax. Man sama maam gor la, sama maamaate maam ay gor leen. Man boo xoolee sama archive, sama maam fu ñu jaar ñëpp dañoo xare. Man samay maam man.
Mais ñoom it ay seeni maam yi dañoo
Waa dégg ma, génn ma fi, génn ma fi, génn ma fi moom maamam fu mu xaree moom génnal moom. Waaw, kan mooy maam? Waaw, man dama lay wax.
Maam sax peut-être, mais xaste on peut dire que ni dañ koy déplorer.
Xam nga góor.
Mais nag am na ci ñoo xam ne dañuy génn wax seen xalaat. Après ngeen génn attaqué
Man non, man xam nga mosul gis ma attaqué. Man mosul gis may def ay 72 heures. Man yow du suma jàpp, man nekkuma ci yooyu. Man dama la man xajuma si ngontu doomu aadama. Baye Assane mi xam ne li may wax, xajuma si ngontu doomu aadama. Nit non, dama loolu Yàlla moom, Yàlla moom ma ko may. Nit ku nekk dina am loolu Yàlla may. Waaw, président Ousmane Sonko Yàlla da ko may benn affaire. Mais maanaam balaa muy génn wax sax di nga xam ne kii li muy wax fu mu jëm. Man noonu laa mel. Waaw, man nag Yàlla dafa ma may benn affaire. Man maanaam ku ma xëy si yow balaa ñu naan 18 heures pile nga wax ne ma di supprimer vidéo bi. Waaw, moo tax bëgguma la wax doomu aadama, du ma xas doomu aadama moom, déedéet. Man dama ko baax ba
Am na solo. Léeg-léeg yaag patriote yi da ngeen di réeroo réeroo gu xaw a metti, ndax dañ dut bokk ak yow gis-gis. Gis nañu ni léeg-léeg ñaan non kii li warut a génn lii, warut a génn lii, te gis nañ ñaa xereñ loo moom it bi mu demee topp président Max, président Bassirou Diomaye di ko génne, patriote naan non dañ faa taseeg moo paasal boppam ak nangam nangam. Est-ce que saaru ñaa xereñ loo wërta man di ànd ak président bi di ko génne? Est-ce que di génne li président bi def aay na? Maam président bi dem fenn nga génne ko comme yow ni nga koy defee, keneen ak keneen ni nga koy defee. Mais dañoo gis ni ñaa xarañ loo bi mu ko defee ñu bëri naan dañ faa tasee, daa tànd ak Abdou Diouf nii, kee ko fa yóbboon, kii ko fa yóbboon. En tant que njiitum réew nga xamante sa njiitum réew la nga tasee ak moom, est-ce que wurta sax bokkam avion pour génne ko jël ko? Yow lan moo ci nekk daal? Mu mel ne daal loolu laay laaj, boo teggee sa baaraam bi nga leeral ma si loolu.
Xam nga lay benn affaire. Chaque jour ma wax la, dama la man du ma ñaa du Assane Gueye, ñaa du Azoura Fall. Man ba ñaa xamuma sinap. Sinap moom photo laa ci def rek. Mosoo gis sama vidéo yow sinap ñu ne Azoura sinap baa ngi nii. Xam nga ñaa moom day sinap pour mën a fay ko xaalis.
Waaw.
Dem ci doomu aadama pour mën a fay. Man ay sama wala benn affaire amu sax YouTube. Man li nag je le fais par amour, dama koy def, c'est amour du Sénégal, amour dama ko am, amour laa am. Dama am amour, comprendre nga? Mais am ñoo xam ne li ñuy liggéey amuñ ci amour. Man déggu ma, dama naan sama salaire bi ma naan bi ma nekk armée. Bi ma fayee ko sama 3 mois armée, bi ma génn tak dama gis benn maire mu toog. Xam nga marine nationale des fois nga génn, militaires yi fayee ko seen kii, parce que là-bas on ne paye que 11 400. Xam nga 11 400 10 francs. Nit génn la dama am problème ordonnance 32 000 francs, nga jël sa 10 000 francs jox ko, loolu ngay defee. Man loolu je l'ai fait.
1400.
Man li may def xooluma ci payoor. Amul fenn Fenn fu ñu ma bindal message wala fu ñu ma bindal dara ne ma Assane, chaque mois da ngay dem jëli sa xaalis trésor wala banque nag, amul fenn. Li may def dama ko def par amour.
Mais
dama ko xam nga tey nit dina jël tey benn affaire dem ànd ak président, loolu bañuñ ko, c'est le président de tous les Sénégalais. Mais dafa am loo xam ne nag duñ ko nangu nag ñun. Waaw, ñun duñ fi nangu ñu nekk di xeex avant dara di ñun ñëpp a ñu boycotté woon. Lii moo nekkoon suñu télé, ñun suñu téléphone yii. Téléphone bii moo nekkoon suñu journaliste, bii moo nekkoon suñ télé, moo nekkoon suñu lépp. Te lii dañ koy respecté, man lii dama ko respecté.
Ko respecté.
Kon nag du ma toog liggéey loolu ba pare ak yeneen ñu ma àndaloon ak yeneen influenceurs, yeneen patriotes yi. Loolu maanaam cër lañ ko war a jox cër. Man bañu ma ku dem, non non non. Bii fi demee sinap oto président bi boobu Azalaït, oto bi dafa taxawoon, demul fenn de, oto bi. Bougé wut mètre, amul essence, amul gasoil, amul dara, kenn nekku, amul chauffeur. Gis ñu président, gis ñu soxnaay président, gis ñu garde ko, gis ñu dara. Amul lu ma déggul te ay patriotes ñoo ma doon attaqué. Mais je l'ai compris. Amul tax. Parce que man sama wax ji li may wax waxu ay man sama wax day dóor. Ay waxu 3 mois, 4 mois la, un an nga ko gis comme Ousmane Sonko. Maanaam man lépp lu may def rek, maanaam moo tax wax naa leen man Ousmane Sonko dañoo bokk rawaan. Waaw. Ousmane Sonko moom saa yu fobee xale, xale nelaw si boppam, nelaw si kawam. Man su ma gisee xale mu ñuy dóor xale damay jooy. Moo tax ñu bokk rawaan. Man ak ñeneen ñi nag bokkuñ, man ak yeneen patriotes yi bokkuñu gis-gis. Man dama am avance ci ñoom ci lu bare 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 te ñoom lu ñu xam ne Voilà, comme nag dama leen devancé lu bari.
Da nga leen a devancé.
Man dama teel a comprendre lu bari, man dama teel a comprendre Sénégalais yi. Xam naa moo tax yu bëri du ma ci tontu. Maanaam ñu du leen tontu, maanaam réeroo amul. Ma ñàkk waxtaan ma, maanaam ku ma ci xool gàcc xam wala ñu toog nga gis man, nga gis ma bu ñu toogee waxtaan wala nga gis sama démarche da nga naan non, kii du
Waaw, lii laa si kii joxaat Ndaya bu ko defee mu continuer.
Assane, nga baal ma.
Tabaski gi Non, da na amul salaire.
non ko ci yokk rek.
Tabaski gi laa koy laaj, ñu gis ko mu génne sec, ñu ne jox nañ ko xar, jox nañ ko sec, jox nañ ko lii, bàyyi ñu ci des.
Sec bi ñoom seen yoon nekkul ci sec bi.
Ah.
Sec bi moom yoonu kenn nekkul ci sec bi.
Sec bi.
Maanaam soo journaliste yi, ñu journaliste naafeq yi, journaliste yi nga xam ne ay naafeq yi sax kenn amul lu ñu liggéey. Man maa def exprès loolu. Man maay xool journaliste amul dara lu ñu liggéey tey, ma ne xaaral ma liggéeyoo leen, xaaral ma wax loo leen. Waaw, noonu la. Xam naa amul lu ngeen def moo tax ngeen xëy di wax ci doomu aadama yi, di xas doomu aadama yi ak leen naan tey. Man maa ko exprès ak site internet yi nga xam ne man dañoo am ban benn site bu ko def direct huit bi ma ko woowee téléphone, mënu ma nekkuma fi, maa ngi États-Unis. Ma ne bés boo waxtee si man loo xam ne waxatoo koo wax moom, ah, tu auras tout sauf la paix. Waaw, mënu ma noonu, damaa juum, dama la jaawaleeg bi ñu naan dañuy jàpp alsaan noonu. Mu ne ko man am na message yu bëri Ousmane Sonko di wax, man du waxut ma. Man Sonko lu ma bëgg a wax dafa may wax mu ñëw, mënu ma nii wala mënu ma nii. Bi mu jógee Colobane ñëw, ñu dem Anse Bernard, bi ñu paree tak bi ma ko jëlee ba pare tak dafa ñëw ne ma: waaye yow da ngay dugg suma kër gi, doo ma tàggu, lekk suma añ bi. Ma ne ko añ bi yaa ko moom. Ay añ bi dama kaa xeex di pour mu mën ko añ bi. Ah, mun waa léegi ma ne ko damaa xiif. Moom la bëgg añee? Ma ne ko maafe laa bëgg añee. Mënu ma yëgal ci kaw sa yaay xarit defal toggal la. Ma ne ko man fu mu nii li ngay añee laa bëgg añee fu mu nii. Bu ma yëgee fekk ñu defal ko bool boo xam ne maanaam mara détail, dama lekk xaaj bi yëpp, toog jàpp sama ñàmbur, naan sama ndox mele su koy wàcc ci suuf. Comme nan nga noonu laa mel nag. Man jàmm ji ne si man moom newul ci benn Non, dama la wax ne am naa droit yor sec bu ma neex, génne ko fu ma neex.
Mais sec moom jógewut si waa.
Waaw, dégg nga la man bi may yor sec boobu xaw ma Ousmane Sonko di. Man sama maam moo ñëkk nekk maire Patte d'Oie, Pa Moussa Gueye, ndeysaan. Lim def Patte d'Oie lu bari bari. Man sama maam musul sàcc, musul fen, musul dugg si lu yëfi jàmbur. Nekk na armée ba génn, ba ni muy nekkee capitaine, musul sàcc, musul fen, musul wax ci waxu jàmbur, ba ni muy nekkee maire Patte d'Oie.
Am na
Sama maam moo wax la benn affaire, moo wax la loo xamul, loo xamul. Bi mu xëyee dafa joxe dépense am, ngoon mu faatu. Ki ñu doon génnee Grand Médine, 250 000 lañ ko doon génnee këram. Bi femme bi ñëwee guddi, parce que bi ñu war a xëy joxe dépense ak leneen ak leneen ak travaux kër yi, bi mu xëyee femme bi, bi mu guddee femme bi ñëw wax ko, à la minute qui suit sama maam fa sama maam décédé. Nabi ci kër sama maam kenn gënu ko gore, Pa Moussa Gueye. Ñun suñu waa kër dañoo gore, ñu duñ lekk xaalis bi moomu.
Macha Allah.
Waaye loolu moom ku ma moomee jël, waaye du ma ñaan nag, noonu laa mel.
Am na solo, waaye kon daal sa yëfi bopp ngay yor moom na gars yi.
Sec bi moom, sama sec bi moom la ma lay wax benn affaire, man maa def exprès. Sec bi su ma segu frère la, sec segu 12 millions la, wax naa leen ko, du segu sax 1 million. Moo tax ma ne journaliste amul lu ñu def, nañu xëy di wër di wax, amul lu ñu def.
Ah déedéet nag.
Ah, man ma journaliste yi may xëy di woo naan ma Ousmane Sonko fu mu jëm, ay journaliste yu mag yoo xam ne maanaam mun naaw seen tur yi.
Info rek lañ bëgg.
Waaw non, information ni nga xamee.
Mais da nga leen war di sarxele.
Journaliste bu bëgg info da ngay dem gëtul sa bopp. Maanaam bi ñu demee Saint-Louis tak biñ ne Ousmane Sonko mi ngi jël, président Ousmane Sonko mi ngi jël pelle bi pour mook Cheikh Tidiane Dièye. Bi ñëpp bi ma duggee si ndox mi, journaliste yëpp kenn duggul si ndox mi. Journaliste yi ñoom kenn duggul si ndox mi de. Léegi bi ma duggee si ndox mi ak sama dàll yi, te man dàll yi may jot yi may sol, barki Serigne Fallou Mbacké, ba mu 45 000 doog sol, te loolu suma xaalis la, nit may ma ko, maa koy jënd. Maa am de cuus bu baax may sol dàll. Mais maanaam dama lay wax ne si gàttal dafa am yoo xam ne maanaam man su ma soloon yëre bi jar 1 milliard, mën naa dugg ma si biir ndox, bu ma paree mën naa ko fóot solaat ko, noonu laa mel.
Voilà.
Ñu dëgg, ñu continuer ba léegi. Yaa ngi woon fu am solo, waaye tamit gis nañ ni am na ci ñu bëri ñoo xam ñu ngi wax que ni mbir mi dafa yéex, maanaam daal doxalin bi nga xam ne régime actuel am na ko, surtout ci ñi nga xam ñoom ñoo guuxoon alalu askan wi. Jamono ji ñi ngi xaar.
Ñi yaakaar ni, ñi yaakaar ni.
Voilà, ñi nga xam ñoom ñoo guux alalu askan wi, ñi ngi xaar ay retombées jëm ci boobu le mbir et que mbir mi yéex na daal.
D'accord.
Assane, am nañu guux alalu askan Am nañu ko lekk.
Déedéet, wóoru la kat. ndax Enquête guñ ba ne kenn sàcc na alalu askan.
Azoura, ñëwal ci boobu le côté.
Am na ñuy woo président de la République na ko président mën nañu fay ci suuf de bu kenn yëg.
Ah bon?
Ah, diplomatie moom wax na ko. Du ngeen déglu discours président xanaa?
Dañ koy déglu.
Nee na moom day dawal diplomatie, maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi koy woo suuf naan ko mën nañoo fay naag. Am ñoo ñemuñ kaso de, parce que ak ñoo ñeme kaso. Waa APR ñemuñ kaso de. Ay bañ jàppee ba jaaxle ba léegi gis nga kenn ku génn xewi xewi. Ah, nañ génn di xewi xewi. Ndax bañ jàppee, maanaam bugguma ko sax tudd, mais bañ ko jàppee léegi gis nga kenn ku taxaw nañu mars. Fii benn patriote boo fi jàpp, buñ xëy gars yi ne dañuy mars foofu, génne leen ko, libéré ko. Plateau yi fees tal. Comprendre nga? Patriote yi moom dafa am loolu xam ne Yàlla dafa leen ko may nag, don la, loolu don la. Il faut man noonu la ñuy fàttoo ñoom. Duñ nangu na ku laal seen leader yi, duñ nangu na ku wax seen leader yi dara. Ay nit lañ di, ay intellectuel ñoo fa nekk. Ay bachelier ñoo fa nekk. Am ñoo xam ne am nañ doctorat de. Ñu ngi gis ñu nekk si mbedd mi ñëpp di wàqi canal yi, am ñoo xam ne am nañ doctorat toog de. Lem seen genn ba mu doon toog noppi. Loo wax ñu décoté ko, xalaat ko balaa ñuy génn, ñu génn ko ordinateur. Xam sa papa, xam sa yaay, xam fi nga dëkk, xam sa famille, xam lépp ci jàmm. Waaw. Patriotisme na nga koy commencé sa koñ, sa gox.
Waay.
Am nga xam ne bu mu ko sax répondre mooy borom tête bu kii bi.
Kan?
Borom boppu ko kii bi, borom boppu konko kokorong bi.
Kan la ci noonu?
Waaw, borom boppu ko, man xam nga du ma lekk, du ma ragaluma dooma, waaw, ragaluma.
Waaw, mais
Waaw, borom boppu kokorong bi moom fan yi day génn di attaqué rek. Bi mu génn def ne day def conférence de presse wax naan Ousmane Sonko nangam ak nangam ak nangam, may fàtte turam lay fàtte.
Thierno la.
Ki wax xalaatam ci réew mi.
Kii wax ci xalaatam ci réew mi nee na xaw ma day opposé wu.
Waaw, opposant yi dañoo war a génn, mais dañoo toog rek di nelaw.
Mais lan moo tax ñemee wax turam?
Moom benn, moom déedéet, benn man xaw ma turam, wax dëgg Yàlla damay fàtte turam nag, ba Sëñ Fallou nag. Waaye ragaluma ko, moom moo waxoon turam li ma jaar ci li ma wax moom.
Boo ma waxee kan la kay, boo ma expliqué.
Benn gàdd ko la yor fan yi maa ngi ñu ko tijjil oto.
Thierno Bocoum.
Waaw, Thierno Bocoum, borom boppu ko.
Mouvement Agir.
Waaw, déglu ma.
Président mouvement Agir.
Waaw, kooku moom xam nga moom daa foqale, moo tax bopp bi ngande.
Ah déedéet nag.
Déedéet, xam nga ba mu waree fer ferut.
Ah déedéet.
Moom daa bàyyi ba feram passé mu ne day nàmp. Moom xam nga dafa am nit ñoo xam ne loolu moo leen dal nag, moo leen dal.
Mais attends, mais moom xalaatam la wax quand même tant que Assane li la doon wax. Mais yéen ku wax génn wax li nga xam ne xalaatam ngeen attaqué ko.
Mën nañoo wax, xam nga moom daa wax tudd ñu ni am na ñoo xam ne maanaam boo génnee wax seen leader dara rek dañ lay attaqué.
Voilà.
Ñooñu ñoo nekk dañoo formé benn équipe boo xam ne voilà. Moom na formé ay équipe. Xam nga Sonko, xam nga maanaam président Ousmane Sonko. Ngeen jéggal ma, maanaam moom ci boppam sax xam na ne moom fu mu ne nii, wax dëgg Yàlla, fu mu ne nii gars yi mayuñ ko jàmm. Waaye jàmm gi moom ci jàmm moom Yàlla may na ko jàmm, waaye ñun ci boppam ñoo koy dolli jàmm ji. Waaw, ñoo koy mën a dimbali jàmm ji. Waaw, lu bari, maanaam lu bari bari bëgguma di si wax. Dama koy bàyyi mu romb ko. Ma taxaw naa fi naan ku saaga Ousmane Sonko su sama problème nekku ci. Kooku problème yow la ak dégg. Comprendre nga? Mais bon, moom bu ma gisee nga saaga Ousmane Sonko wala wax loo xam ne waroo koo wax. Man am na ay artistes yoo xam ne ñu ngi saaga Ousmane Sonko seen ci audio yi, ñu bëri bañ demee Dubaï ñu bett leen ñuy saaga Ousmane Sonko, ñu envoyé ma audio yi, ay artistes jigéen yu góor. Yu leen tegalee audio yi, envoyé ko seen numéro téléphone, dañoo dat seen gémmiñ nii naan ma dimbala ñu, ñu ngi saraxu. Fu ni ñoom ñooy taxaw naan dañoo bëgg jong, dañoo bëgg a Jomaay. Am ñoo xam ne ñoom dañu ne ñoom Jomaay lañ, président Jomaay lañ bëgg, mais bëgguñu Ousmane Sonko. Loolu naafeq la. Dama lay wax benn affaire, nit mënoo bëgg, mënoo ñëw si kër bëgg a bàyyi bañ doom, wala bañ doom bëgg a bàyyi, mënul nekk.
Lan nga jàpp ne moo waral?
Waaye dama ne mënoo bëgg président de la République bañ Ousmane Sonko. Loolu moom boo ko defee yaa ngi naafeq. Nit du naafeq, xam naafeq du dugg àjjana.
Ah mais mën na nekk nag, mën naa bëgg a bàyyi Assane ba laa bëgg la bëgg la bañ a bëgg
Man de barki Alxuraanu Karim, Solution TV moom amul ku ma fi bañ, ñëpp laa bëgg, ndax mënumaa bëgg kii bañ la yow. Waaw, peut-être nag dinaa am sama jàpp maam moom suma ñàmbur nag, mën naa la bañ a woo téléphone parce que séquñ ko. Waaye bañ doomu aadama moom mënuma la ko def moom. Nit du bañ nit. Sëñ Tuubaa, nit boo ko sàkkut, xamuloo ko, xamoo nu mu juddoo, xamoo fu mu juddoo, xamoo fu soqee ko, yoroo ruum gi, maanaam waroo koo bañ. Ku sàkkut doomu aadama waroo koo bañ. Waaye ñi taxaw naan dama bëgg président de la République bañ Ousmane Sonko ñëpp, maanaam ay naafeq lañ. Waaw, naafeq weesul loolu.
Ay waay.
Waaw. Dañuy waxtaan rek, nañu waxtaan, nañu waxtaan, loolu rek la.
C'est vrai. Assane, da nga am loo ci dolli?
Waaw, xanaa kay moom dafa am benn suur am ko mu am waaye ab vidéo.
Moo wax ci wax nawet bi, ñu ci nawet lañ ne ci kii bi, inondation bi.
Mais vidéo boobu dama bëgg nga leeralal ma ci, ndax man bu njëkk dañ naan ab xaaj boo laalee am ndab da nga koy raxas juróom-ñaari yoon. Doog caa mën a lekk. Tey dañuy gis ngay ufante xaj yeeg di fopp xaj yeeg di lu waral loolu xaj yi.
Man xaj yi sama xarit lañ di.
Mais déet loolu.
Man avec man animaux yëpp samay xarit lañ, damay wax ak animaux yi di xam nga loolu.
Man kay gis naa nga ay toogal jógal.
Damay fas yi sax damay wax ak ñoom ñuy dégg. Barki alxuraanu karim. Yàlla moom ni ngi ne ku nekk am na lu ko Yàlla may. Waaw, man suñu kër boo ñëwoon tey jii nii, pitax yi ma yoroon fi mu nii, su may Bu sama rakk ji yeewu, bu leen jox lekk duñu lekk. Maanaam man tant que yeewu moom, man duñ gis suma jëmm ji moom, maanaam fu mu nii duñu am jàmm. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko may doomu aadama.
Kon yow ñu noppalu si xaj yooyu ñuy wax.
Non, nañ noppalu si xaj yi. Am na ñu bëri xaj yi ma leen gënal di ñi may ne di saaga ndey, xaj yi ma leen gënal de. Maanaam ñoom ñu nekkoon xaj sax ma leen xont, leen jox lekk, leen jox meew ak kii nu tudd sax, comment dirais, sardine nag yooyu noonu moo ma gënal wala may jox corne ba. Waaw, am ñoo xam ne du ma leen tontu nag ci internet bi, du ma leen tontu.
Voilà.
Am ñii taxaw naan no Azoura nangam, am ñi bëgg sama defet, maanaam nañ dem toog. Kon Yàlla ma sàkk, man Saalum Saalum laa de. Waaye am na loo xam ne moom du ma ko baal nag moom. Non, Yàlla moo ne si Alxuraan, nit bu la tooñee boo ko mënul baal, fayu.
Dëgg la.
Mu ne ma damay fayu moom, su may fayu suuf laay fayoo.
Waaw,
dama lay woo si suuf wala li ma lay war a wax noppi.
Ok.
Waaw, dootoo waxati. Mën naa ko de. Am na ñoo xam ne tey jii nii bu ma bëggoon ñu noppi dañuy noppi de, barki Alxuraanu karim.
Eh waay, am
Yaa ngi seeni dossier.
Non, du question de pouvoir. Nit ku nekk xam ne lu ko Yàlla may, il faut ngeen nangul ko.
Daa yor ay dossier.
Waaw, man Sénégal laa dëkk di, musuma yëg. Man bu ma yëgee vol armée laa yëgee vol di, musuma yëg vol génn réew mi. Man bu may dem sous-région bi yëpp, Mali, Ziguinchor, fu ma mën dem, Gambie yi ma yëg oto laay yóbbu.
Léegi rek.
Dëkk dëkk xam man foo ma xam naa dugg naa fa di, dama tumuranke de.
Voilà.
Bu nekkee xale laa tumuranke, mais am ab 12 ans laa génn àll bi di tumuranke ni.
Am na solo.
Dëgg la. Ñu ñëw ba léegi ci li nga xam ne tantôt maa ngi ko doon fàtte. Mooy ci li nga xam ne moom foofu noonu ca Kaolack, ndax dama ko xawoon a fàtte tuuti. Ñu gis ni ministre bi génn na, Cheikh Tidiane Dièye, di xamle que ni nañu moytu di publier ay photo wala ay vidéo ci buy taw ci daar daar bi. Nañu bàyyi ba après, parce que gis nañ ne yéen ñi nga xam ne yéen a bokk Pastef ñoo doon publier pour wan ne li fi amoon, maanaam rupture daal am na.
D'accord.
Voilà.
Xam nga, wax la benn affaire. Man bi may xeex Mariama Sarr boobu, maanaam lii yëpp xam xewutoon ci biir Pastef. Bàyyi sax mi xam ne may wax. Bi may xeex nawet Kaolack bi may xeex Kaolack pour Kaolack jëm sa kanam, bi may xeex pour Kaolack ñu moom suñu indépendance, bi may xeex pour Kaolack ñu defar ko. Kaolack ñaata ministre ñoo fa jaar dëkk Kaolack nekk ay ministre? Bari na. Ay Souleymane Ndéné Ndiaye bari na. Mimi Touré fu mu dëkk? Kaolack dëkk. Ah, Pape Demba fu mu dëkk? Ah, am na keneen koo xam ne maanaam bëggum sax tudd turam, mooy maanaam ab sàcc bu nekk Kaolack, fu mu dëkk? Ma ne fan yi dafa sonal sëriñ boobu di yónni sëriñ, di yónni ay Ah.
Mooy kii waaxu rek. Kii waaxu rek di dem te xamu fu mu jëm.
Waaw, déggoon mu la wax xanaa, maanaam ab sàcc la di. Fan yi dañ ko jàppoon, condamné na ko, fu mu ne nii dafa war a fay xaalis bëri. Maanaam moom le moom maanaam sàcc gi mu sàcc am na suuf yu bëri, fu mu ne nii da ko war a delloo. Dañ ko juge bi da ko condamné. Te fu mu ne nii dañ ko war a jàpp tëj ko nii. Te maa ngi wax incha Allah rabi son excellence muy président Diomaye na ko jàpp tëj ko ci kaso bi.
Kan la noonu?
Waaw, ay xam na.
Na ko yoon topp daal, lijjanti ko.
Na ko yoon topp lijjanti ko, ndax suufu Kaolack yu bëree bëri ba ñu ko si tudd ak suufu kawoon bi. Maanaam sàcc daal moom moo baaxul moom. Nit du sàcc, nit loo moomoon ba ko fa. Xam nga li gën a bon, xam nga li bon a gën a bon ci doomu aadama mooy maanaam yow maanaam nga judd xam ay doom ñu naan ñu lay jiñ sàcc.
Mais nag ndaanaan la daa waxoon.
Waaye man déggu
waxoon na fi Pape Djibril ni ko naa tëj sa gémmiñ.
Waaw, non, déggu la wax man dama la benn affaire. Man boo ma bëggee jot rek tëkku ma. Man ku ma tëkku rek laay bañ. Man bu la neexee saaga ma ne defal lu ne, waaye boo ma tëkkoo rek di nga gis. Man boo ma tëkkoo Yàlla mooy fayu. Man samay rawaan bu baale. Xam nga Ousmane Sonko taxaw na publiquement, président Ousmane Sonko taxaw na publiquement Grand Théâtre ne man maa moom suma bopp. Bu ma neexee baale. Kon ban baale naa. Waaye dama xam ne du ko baale. Man dafa am yoo xam ne man du ma ko baale man. Loolu maanaam ay rawaan si boppam ñoom ñooy jóg. Dafa am yoo xam ne maanaam nit du baale, lu def def la. Def def yi ñu doon saaga Ousmane Sonko yëpp, ñu doon wax Ousmane Sonko di ko xas, di ko wax lu ñaaw lépp, maanaam dinañ ko gis balaa ñooy dee.
Voilà, ñëw ci inondation yi très rapidement.
Taal ab arène ab arène.
Waaw, pour ma wax la rek, pour ma wax la si gàttal. Ji nga Kaolack, il faut que maanaam man mii taxaw naa fa, nañ xoolaat arrière avant sëriñ bi du ñëw, ku fa nekkoon le maire, ex maire bu nekkoon le maire Mariama Sarr. Mariama Sarr, mosuma gis Mariama Sarr fu nawet Kaolack ñëwee mu taxaw wàcc, sol ay botam wàcc di masawu askan bi. Au moins sëriñ bi laa fait. Man gis naa 20 fois yoo xam ne sëriñ bi wàcc na ci nawet bi di masawu askan bi. Mais dafa am loo xam ne du domaine sëriñ bi, du compétence sëriñ bi, loolu état la. Moi je parle directement avec son excellence mi président, mooy nañu dimbali ñun waa Kaolack. Ñun on a besoin de lui. On a besoin que mu defal ñu ay canalisation yu mucc ayib, defar ñu assainissement au Kaolack. Le ministre, je lui salue de passage. Moi je l'ai parlé biñ lors bi ñu demee Saint-Louis. Je l'ai beaucoup interpellé sur certaines choses ci Kaolack. Nee naa ko nag man Kaolack am, damaa bëgg ne képp ku ma bëgg moom na nga bëggal ci Kaolack. Jàppale ma ci Kaolack, ñu defar assainissement Kaolack, jàppale waa Kaolack. Kaolack assainissement, assainir rek 17 milliards yi nga xam ne maanaam def nañ ko pour Kaolack ba fa Mariama Sarr nekkee, nañ ko audité xool. Waaye loolu bëgg naa ko trop. Nañu audité maire bi balaa ñuy attaqué. Di nga sëriñ boobu, di nga ñun Kaolack ñun xamuñ ko baax. Kaolack xamuñ, ñun xamuñ ko baax. Saalum Saalum nag dafa am ñoo xam ne dañoo soxor nag, moom waxuma ñëpp nag, mais dafa am ñoo xam ne Saalum Saalum ñoo xam ne ñoom bëgguñu kenn ku dem saaba xaale xëy na ci jàmm. Maanaam buñ sëriñ bu mii nii ñu bëri maanaam boo gi ñaan ko non sëriñ bu mënu defar Kaolack si. Est-ce que xam nga sëriñ bi mu toogee tak li mu njëkk a def mooy maanaam maye Poclain biy jar 60 millions, maye bus bi jar 100 millions. Sëriñ bi def na ko.
May ko waa mairie bi.
May na ko waa mairie bi. Ñi fa toogoon ñëpp jaar fa musuñ def loolu.
Kon donc dañ ko jàppale, nañ jàppale Serigne Mboup ci jàmm. Dañu maanaam ñun tey jii dama la benn affaire wax naa ko fu ma ko mën a wax. Tant que dimbaluñu Serigne Mboup, maanaam ñun duñu dimbali suñu bopp. Mais dimbali sa Serigne Mboup dafa fekk nga dimbali sa bopp nag. Maanaam mënoo jot yow nawet bi, bu nawet bi jotee rek ngay génn jël sa vidéo yi toog naan non voilà, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Yéen ak ñiy def vidéo ak seen vidéo yi, man dàqal ma def vidéo de. Bi may def sama vidéo yi taxaw si ndox mi di kaas loolu, boobu état bi fi nekkoon moo tax ma ko doon def. Maanaam bi état bi fi nekkoon bu ko defoon ba noonu sëriñ bi du am problème yi xam. Te sëriñ bi da ko doon xeex nag, Macky Sall da ko doon xeex xeexu métti ba bloqué ay compte sëriñ bi sax ma bloqué na ay compte am, xam nga loolu. Waaw, bloqué na ay compte am, bloqué nañ ay compte am fii 2 mois yoo xam ne bloqué nañ compte am, mu ànd ak sérénité, ànd ak Waaw, ngir bëgg mu ñëw, mu ànd ak Yàlla suñu borom.
ngir bëgg mu ñëw rek.
Waaw, mais Yàlla moo ko dimbali.
Xam nga booy boobu de daa soxla Maire bi booy bañ taal ak arrêt, ab arrêt lañ ko defaral.
ab ndongo daar la.
Ñu taal arrêt ba.
Dégg la Wax kooku dégg mu la wax xanaa.
Ne soxla mairie.
Voilà, ma dafa am ñoo xam ne Kaolack duñ mës a yor Kaolack nag moom. Waaw.
Voilà.
Waaw, man nag moom incha Allah rabi moom dinaa def sama déclaration de politique pour nekk maire Kaolack, incha Allah.
Inch'Allah.
Yow mi.
C'est possible.
Député wala maire moom par force moom ma wax ko fii tey, man maa la koy wax, député par force. Par force par force.
Mën na nekk parce que Sénégalais nga.
Député foofu Kaolack.
Waaw.
Sénégalais nga. Mën nga ko mën na.
Par force.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Bu ma Pastef investir, du ma investir sama bopp.
Voilà.
Jeunesse bi ànd ak man Kaolack.
Dem Assemblée.
Déggul ma la wax. Waaw, loolu moom par force la, assemblée kenn moomu ko di dañ leen assemblée nationale.
Ah déet, kenn moomu ko.
Waaw, Assane c'est national, Azoura Fall c'est national. Léegi nag sama tur bi international na.
Jeex na tàkk.
Jaadu na de.
Voilà.
Ah.
Merci beaucoup Azoura, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon doon bokk ak yow bii les plateau seen xalaat, di la bàyyi nga tàggoo.
Waaw, di wax nañ booloo, ñu bokk ndey bokk baay rek. Xam nga waxtaan bi moom neex na trop franchement, mais dafa gàtt. Mais bëggoon naa ñu wax ci lu bare bare bare.
Dina gën a yaatu.
Wàññi nañ li fi président Diomaye def bëri na, wàññi na pain, wàññi ceeb, wàññi lii, mais am na dëkk yoo xam ne ba léegi wàññi ko dañoo dëgër bopp.
Incha Allah dina gën a yaatu. Gën a yaatu.
Mais nag damay wax maanaam les services yi nga xam ne maanaam ñoo fa ne.
wàññi bi nit ñi dañoo Dañoo lànk.
Waaw. Léegi nag man je vais donner mon numéro téléphone, naa la benn vidéo jox suma numéro téléphone. Fu ngeen gis ñu ne wàññiwuñ lii, wàññiwuñ lee, woon nañ ma woo téléphone. Man dinaa dox ba foofu ne ko yow lu tax wàññiwuloo yow.
Député du peuple.
Waaw, ci jàmm.
Non, dëkk kaw yi moom xanaa Dakar, mais boo génnee région yi kenn nangu da
Dañoo dëgër bopp nag ñoom.
Louga de wàññiwuñu woon.
Waaw, surtout maa côté Nioro bi ñoo gën a dëgër bopp ñëpp.
Côté Nioro jàpp
Waaw, côté Nioro bi ñoo gën a dëgër bopp.
Louga boo fay mujj rek tabaski bi wàññi wàññi wàññi.
Goro siis yi ñoo nangu
Di wax di nuyu waa Kaolack, di ñaanal jàmm, di ñaanal sama yaay.
Voilà.
Voilà, man néew na may toog di remercier sama yaay. Sama yaay du ma ko remercier, yaay moom waxaan na gudd fan rek.
Incha Allah.
Di ko ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan wéeg ak taysiir, di ñaanal bépp yaay, di ñaanal ñi nga xam ne maanaam ndox mi dafa dugg seen biir kër yi. Xam nga man wax dëgg Yàlla li may wax, man sama koñ yaay sax day am ndox.
Dëgg la.
Maanaam nañ ànd ak dal rek.
Incha Allah.
Nañ ànd ak dal. Voilà, franchement.
Voilà. Merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax. Assane, ma lay jaajëfal.
Waaw, xanaa santaat ko bu baax rek, gërëm ko, di ko ñaanal. Li mu wax dëgg la. War naa mën a dem si ensemble la taxawu askan wi.
Dëgg la.
Kon mi ngi noonu daal, yàlla na ko si Yàlla defal ndam. Il faut que daal ñu indi lu bees, indi ay xale yoo xamante dañoo walanteeru wane dañoo bëgg réew mi.
Surtout.
Te moom boo ko xoolee mënoo ko weesu si loolu. Kooku nag boo ko yóbbu assemblée xel mu dal.
Moo la benn affaire, man sama génération boo ko dalee, bu ko dalee bi ma juddoolee depuis bas âge ba bi may xamee nii sama âge bi nii, génn ma sama génération ku ma gën a bëgg Sénégal doo ko gis fenn.
Non, bëgg nga Sénégal moom, wax dëgg fa ne sa soxla rek wane na ko. Amaana temps bi rek moom moo ñu xaw a xoj.
Dana gën a yaatu incha Allah.
Baax a baax waa régie Lay Diallo topp ak ki nga xam ne mooy Modou Diouf ak sëñ Fallou Goumbala, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maa jigéen Diop Di jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, di leen joxaat dig daje di ko ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme.
damaa xaw a jàpp tuuti, maa ngi lay woo.
D'ici là, portez-vous bien.